Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Waaw, Khalifa rappeur, ah, làmmiñu askan wi noonu naa feq yi. Waaw, man la sum waaji, ah, toos dara new fi lu dul Yàlla, muy but buudi si dëgg ak si jaam ak salaam. Laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Takbir, Allahu akbar. Kul huwa Allahu ahadun, Allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Yàlla kenn la, jurul kenn, kenn juru ko. Yaa ngi dégg? Waaw, Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sànq maa ngi doon communiquer si loolu noonu, saawaay lettre am boobu mu def.
Kan la?
Waaw, mais gis naa ni maanaam gën na grave. Waaw, parce que xam nga ñun pays Yàlla bi nañuy dund quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, gën na sax grave man ni ma waxee quoi. Waaw kañ tey seen ak saawaay mu doon lu naqari nax góor Yàlla yi. Waaw, naqari tamit jullit xaqan yi. Boo déggee ma ni jullit mooy vrai jullit yi, original jullit yi, waxuma naafeq yi, parce que malheureusement Sénégal dafa bëri naafeq. Waaw, naafeq yi amoon jamono yeen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam màq naafeq saawaay yu gën a yées ñoo nekk fii Sénégal. Waaw, yaa ngi dégg? Kon tey si tey message yu may lancé état Sénégal, di ko lancé chef du gouvernement, di président, premier ministre Ousmane Sonko, di ko lancé autorité saawaay étatique yëpp ak renseignement yi. Kii lii buñ bàyyi mu sedd de, nañ ko topp, nañ ko topp, renseignement yeex lépp nañ ko topp, ñu xool kan moo nekk si ginnaawam wala ñan ñoo nekk si ginnaawam.
Waaw, mais
parce que li mu wax nii danger la.
Danger.
Man du ma waxantu TikTok, man du ma waxantu saawaay. Yaa ngi dégg de? Man du ma waxantu, du ma waxantu. Nañ ko topp ba pare seetu ko, xool maanaam kii wala ñi nekk si ginnaawam. Voilà, parce que kaay ma wax la, Judas Compaoré, ah, gars yi muy fay ak seen mafia yi la, ah, yi ñu teg ak ñu leen di jàppale, yeneen force yi saawaay, ah, ñun xam nañ nu mu demee quoi. Xam nga lu ma la wax? Voilà, parce que xam nga taay bu demee ba mel ni luy bëgg menacer état, naan sa nguur léegi mu jeex, yaa mën a duul, yaa mën a fen. Yow yaa mën a fen dëgg-dëgg, yaa mën a fen. Nguur gii nii saawaay li ko fi teg baatin bi rek du ay caaxaan, du ay foo. Barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nguur gii nii, gis nga jubante bii nii, buñ jubantee maximum 5 ans, 10 ans, incha Allah rabi, si raayu maanaam yokkute, développement total na ñuy tegu. Waaw, pendant plus de 50 ans, incha Allah rabi, barki alxuraanul karim. Est-ce que ay dégg? Tey seen naa la xamal benn affaire: même six, même septième, huitième président sax laa lay wax nii, ah, bu ñu juddoogul, bu ñu juddooyee saa, incha Allah rabbi, fii nañuy jaar, si projet bii nañuy jaar, parce que projet bi nee naa la saa yi kenn moomu ko, te tamit du zaahir nii kase. Ah, baatin bi sax moo ëpp lii, mbiru Yàlla la. Xam lu ma la, Yàlla noppi na, Yàlla kase fi nekk. Te tey seen naa la xamal benn affaire: ñii ay saay-saay nañ. Waaw, mooy li ma la wax, mooy révélation yi ma doon def temps yee passé si maanaam seytaane yi, maanaam seen loge internationale yi nga xamante ni nii saawaay, xam nga dañ bëgg saboter wala ñu bëgg def le tout, maanaam xam nga jéem a faagaagal Sonko, Jomaay, waaw, wala jéem leen fi jëlee. Mais dañuy nax seen bopp de. Ñun ñoo yor état. Sonko, Jomaay, saa xoola, ñooy chef de l' état. Est-ce que yaa ngi dégg? Te état du caaxaan, te xam nañ leen bu baax, xàmmee leen, ràññee leen. Ñun lanceur d'alerte yi nga xam ne ñuy wax nii sax di artu, parce que ñun bu ñuy wax di artu, yenn saa état sax mun na def nii ne non, mais booy fan la xamee lii, booy fan lay jëlee information am, xam lu ma la. Mais boo gisee lu tax ñuy wax pour opinion bi, askanu Sénégal ñuy yeew di xàmmee, di ràññee, di leen teg ci axe. Te kooku saa waay xoolal, naa fekk bu bon la. Waaw, parce que moom saa waay li muy dund noonu ak li muy wax, bu fekkoon tey nii dëgg la si moom, kon dina mandu quoi. Kon li Sonko wax day génn encouragé ko, même bu ko encouragé wul sax, xoolal, dina ne pat noppi mandu. Waaw, mais xaw ma xooñ moo ko jàpp, xaw ma gaañ dafa feebar, xaw ma dafa commencé am feebaru xel, xaw ma ay ñoom Judas Compaoré ñoo ko ñemb, ah, neexal ko wéccit ne ko waaw, waxloo ko yenn waxi, xaw ma saay-saay yi niveau international ñoo ko waxloo pour maanaam jéem a junj, jéem a xool opinion bi fii ak askanu Sénégal na lay réagir. Du jàll de, hey, du jàll. Ñoo leen gën a yeewu fuuf, ko ëppul moo ko mën a ko jëw. Yaa ngi dégg? Judas Compaoré tamit genre message yooyu la doon joxe à bërki Démo Ndiaye jeudi xaw ma si benn presse écrite.
Presse écrite la woon, moo tax askanu Sénégal ñu si bëri maanaam, surtout ñu dul gëstu information, xamuñu nu mu demee. Mais ay naafeq yu bon na ñoom ñëpp. Sénégal fii gars, naa la xamal benn affaire de. Dëkku teranga la nii, gars yi di maslaa nii naan ay 95 % musulman. Ëpp na ko. Sénégal fii plus de 98 % musulman moo fi nekk. Waaw, recensement bu baax bi mi ngi ñëw si jubanti bi. Recensement bu baax bi, incha Allah rabi, mi ngi ñëw. Sénégal ñëpp nañ gisal seen bopp. Plus de 98 % musulman fii ñoo am Sénégal. Même bu bëree ay naafeq sax, ah, ñii saawaay xoola, nee nañ ay murid nañ, ñii nee nañ ay tijaan nañ, ñii nee nañ ay ñaseen nañ, waree fa gur Yàlla yi fii ku lim juum. Dëkku Bamba, dëkku Maam Limaamu Laay, Maam Fuuti yu Taal, dëkku Baay Ñas, waaw, dëkku Maam Maodo. Yow Sénégal, yow saawaay, man la sum waay war a sax nekk état islamique. Ah, te ñun am nañ yaakaar boobu noonu, te ñu ngi si maanaam motiver di encourager le président Ousmane Sonko.
Mais Abba
Parce que jullit xàqan la, maa ma ñëw rek, jullit xàqan la. Président Ousmane Sonko daaw si askan wi ñu yàgg suivre, yàgg topp dëgg. Daaw Sénégal 7 dem naa fa di joxe ay révélation, ay information yu ma jëlee ci pays Yàlla bi, di leen xamal ni jullit xàqan la, di ko seede ba pare doon sax seede ni Yàlla tabat na ko ay rawxaan yu am doole yu koy sàmm, di ko aar. Moo tax seen xam-xam yu ñuul yu bon yi ñuy defax di ko jéem a faatax, yooyu yëpp mënaluñ ko tous te duñ ko mënal tous. Yaa ngi dégg, Sonko nekk na fi grève de la faim ba ñëpp foog ni gaama la sum waay day faatu fa Yàllaaw. Ñun boobu suñu xel dafa dal. Te ku seetaan suñu interview jamono yooyu bi ñu daan génn di wax, dañ daan kaas di siisu naan libéré Sonko. Liñ daan bañ a dégg, ah, Pastef di forcer gars yi naan ay ex Pastef ngeen di wax. Ñun Pastef nañ doon wax di jaar si digg bi, comprendre na? Kon dëgg mooy mujj. Tey say boo gisee lu tax ma wax loolu mooy xamal lan, parce que Sonko jullit la, góor Yàlla la. Te ñun, macha Allah, alhamdulilah, on est très fier de lui. Ñu ngi kontaan ci moom, di ko bégee, di ko ndamoo, di ko tiitarew. Yaa ngi dégg, tey nañ ko gën a wóolu, tey nañ ko gën a jàpp. Bul gis ni Sonko di génn ànd ak ay garde corps yi nga foog ni mooy loolu de. Gis nga, boo ko jéemee sax laa lay wax nii laal man la sum waay liy dal sa kaw sax bul comprendre. Barki Alxuraanu Karim, góor Yàlla yi, combattant yi ni ñu doon xeexee 2021 ak juin 2023, tey nañ gën a sakkan, tey nañ gën a fees dell. Man la sum waay, Sonko nañ gëm tey, moom nañ gëm suba, moom nañ gëm ginnaawaati suba, moom rek nañ wóolu. Eh, Sonko rek nañuy topp. Li ma lay wax nii, xoola, depuis 2021 saa ñuy topp Sonko. Tey xoola, tey nañu gën a ngoy si Ousmane Sonko. Moo tax ñu ngay jéem a ruube nii saa waay, xoola, ah, ay naa fekk nañ. Te tamit gaamal la sum waay, bu fekkee da nga leen saxal xaalis, nañ delloo avance bi.
Lu wax la mos nekk.
Ñoom waaw booy, maa ngi ñëw sama communication. Li may wax yëpp maîtriser naa ko. Liy wax si man du man. Yow déglu lekk.
Waxal.
Laa mu ñu askan wi mooy wax. Mais dama ne la Sonko booy jullit la, te maanaam xoola, ñun on est très fier de lui, te ñu ngi koy motiver maanaam pour mu jël Sénégal, tëggaat constitution bi, ñu def Sénégal maanaam état islamique. Waaw, ñun état islamique nañu bëgg Sénégal, incha Allah rabbi. Xoola, 5 ans yi bu jàllee, pourquoi pas suñu deuxième mandat, incha Allah rabbi, pourquoi pas, incha Allah rabbi, ñu commencé maanaam tëggaat constitution bi, constitution Sénégal ñu tëggaat ko, voilà, voté ko Assemblée nationale, incha Allah rabbi. Xoola, ñu def Sénégal pays islamique, pays islamique maanaam ñu tere fi sàngara, tere fi cagatu, tere fi maanaam yëpp yu bon, te maanaam jullit yi di jigéen yi di maanaam muuru. Parce que booy, Yàlla du juuma. Gis nga, jigéen kaw boppam ba tànkam lépp awra la. Jigéen lii moom sax awra la. Yaa ngi dégg day, jigéen karawam awra la. Nee la jigéen saawaay kër bu mun fanaan sax te muurul boppam, malaaka yërmande yi du ñu wàcc si kër googu. Waaw, pour te dire maanaam nee nañ sax karawu jigéen malaaka da koy daw, war ko gis. Comprendre na? Jigéen yi ay cheveux naturel, ay bopp nen, seddu leen, ñoom ñëpp ay rab da leen di sonal ak ay feebar yu sew sewaan, parce que maanaam sayaatin yi ñoo leen di topp di leen sonal. Parce que jigéen buntam bopp bi la, maam ginnaaw awra bi. Bopp jigéen maanaam dafa nekk bunt bu yéeme boo xamante ni nii lépp loo xamante ni nii maanaam wàllu baatin la, muy sayaatin di rab ak ay lépp lu bon dugg si maanaam, xama lu yomb la, maanaam day mel ni maanaam comme medd rek. Comprendre na? Moo tax jigéen dafa war a muuru. Secret yi nekk si muuru, su ma leen ko doon tojal fii ba fajar, ah, yéen da ngeen naan non non, da ngeen di tiit dem muuru ji si jigéen yi quoi. Jigéen dañu war a muuru. Comprendre na? Léegi yow tey si tey téere yi bëri na ñaa, boo jëlee ay Bible, ay Torah, Injil, Zabour, yooyu yëpp saa boo ko dajalee ba si Alxuraan nga xamante ni moo gën si téere yi, ñaar la wax. Téere yëpp ñaar la wax, muy muumin ak kaafir. Yaa ngi dégg? Muumin ak kaafir. Muumin mooy maanaam jullit yi, waaw kay, ñi gëm Yàlla ba pare dëggu ci. Kaafir mooy yéeféer yi. Maanaam tey say yow, pour muy clair, yow xoola, yow sa li ngay wax noonu di sóob di jéem a bat bat ah, ñun saawaay, ñun xoola, ñun maanaam ñoo nekk ay nitu kersa fii, nekk dëkku teranga, ñuy maslaa, voilà. Mais tey say xoola ba si islam, téere Alxuraan ak téere yi ngay gis yëpp, ah, muumin nañ nañu d'accord. Yaa ngi dégg? Muumin ak kaafir. Waaw, ba si maanaam Alxuraan sax daal naan xul yaa ayyuhal kaafiruuna, he ne leen hee yéen yéeféer yi, voilà. Te xoola, gis nga yoon ci Yàlla Isa, yoon ci Yàlla Isa, Isa ibnu Mariama mu sell mi, yoon ci Yàlla Isa laa lay wax nii, xoola, comme ni nga koy waxee rek, 3 jours avant yowmal xiyam dina gane siwaat fii ci kaw suuf, Isa ruhullah. Yaa ngi dégg? Waaw, 3 jours Yàlla nax yow bu ko xaymaa nii 3 jours nii quoi, 72 heures. Waaw, Yàlla borom xel yi lay waxal, comprendre na. Léegi nag tey say Isa si boppam moo ne woon ñu topp yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga nu mu neexee, noonu la baaxee. Waaw, barke moo waral lépp, moo waral sax ngay toog naan da ngay jéem a fen di sóob. Voilà, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ah, saa waay moom kase fi nekk, moom la maanaam xoola bépp diine laa lay wax nii, bépp téere moom nañ reconnaître. Comprendre Waaw, moom laa lay wax, dama ni la yow boo déggul, ñëpp ñuy déglu ñoom xam nañ ko waa te nañ dégg lépp li may wax fii.
Lan la wax si message ba ngay nekk da aw, lan la wax?
Say xam nga naa fekk bi ak maslaa bi nañu war a bàyyi, xam lu ma la. Waaw, fii laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo fi nekk. Léegi yow nag, yow tey si tey, ah, nee naa la téere yëpp muumin nañ wax ak kaafir. Te jamono bii ni saay ku toppul yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yéeféer nga. Waaw, bul sax nax sa bopp. Jamono bii nii ku gëmul laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dëggu si topp islam, topp téere Yàlla ji Alxuraan, yaa ngi dégg? Waaw, topp maanaam pilier l'islam yëpp, ah, yow xoola yéeféer nga, yéeféer nga quoi. Voilà. Te gis nga ça soit nax la dernière fois saa waay xoola kii xam nga sàng nee naa état maanaam nañ ko topp, nañ ko topp, renseignement yi ñëpp nañ ko topp, xam si lu mu nekk. Lii dafa sax yow di nga ko sax war a woo justice, daf ko war a woo quoi. Waaw, mu ñëwaat si propos mi, ñu xool kii saa kan la yab quoi. Xam nga lu ma la kii ku yabaate la booy. Non, daf ñu yab booy.
Mais état démocratie nañ nekk, non?
Waaye démocratie nañ nekk, ok Booy, démocratie nañ nekk, mais am yoo xam ni kenn du ko wax saa waay.
booy. Tontu.
Waaw, ngay wax mel ni saa yi luy bëgg gaana mel ni baay daf ñu saaga booy, daf ñu saaga.
La fekk mu ne Sonko
Waaye daf ñu saaga indirectement laa la wax.
La fekk mu ne Sonko demoon.
Non, saagawul sax Sonko, ñun julli di la saaga.
Si, ah déedéet.
Waaye dama ni la ñun julli di la saaga parce que bu ñëwee gaan di wax di gaaral du nga doo ko ñeme, da ngay bind kañ nekk naa fex yow ñeme li ngay def, ah, mais muy gaaral naan ay xawma ay waaye di sóob leen di sóob. Isa ibnu Mariama, xoola, Isa ibnu Mariama 3 jours avant yowmal xiyaam dina gane siwaat. Te Yàlla borom xel yi lay waxal, 3 jours Yàlla du 72 heures. Laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ku ko gëmul yéeféer nga. Xul yaa ayyuhal kaafiruuna, hee yéen yéeféer yi, laa a'budu ma ta'buduuna wala antum abiduuna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduuna ma a'budu lakum diinakum waliya diin. Yéen ak seen diine, ñu nag suñu diine. Kon ndax na ngeen mandu, na ngeen mandu, ah, na ngeen mandu, parce que dama ni matoo leen fi sax 2 % laa lay wax booboo gën a dee.
Suñu waxee voile kay, ñoom ñoo tax ñuy wax seen, ñoom ñuy seen école yi tax ñuy wax, ñoom ñooy.
Waaw, xam nga, voilà, parce que xamul tax dafa am ay lobby yu doy waar yoo xam ne ñoo nekk si ginnaaw yooyu. Waaw, bëgguñu maanaam ñun suñuy doom di muuru.
Léegi
te suñu ay doom dañuy nekk xale yu ndaw, ñu jàngal leen muuru.
Dañuy waxtaan ak yow.
Di leen si tabat.
Déglu ma rek.
Man jàngee naa à privé catholique 4 ans.
Waaw, léegi déglu.
Man xam naa quoi, maîtriser naa li may wax.
Yéen ñi nga xam ne que seen doom ay jullit lañ, pourquoi pas ngeen yóbbu seen doom si école jullit ba bañ leen yóbbu si école yoo xam ne duñu ay jullit?
Waaye loolu parent ngay wax, man xam nga man du ma jël sama doom di ko yóbbu privé catholique. Est-ce que yaa ngi dégg? Te su ma nekkee tout tàng man ñu jël ma yóbbu ma foofu, ah, man mooy li ma la wax, man moo tax jàng dama si teel a siisu. Man dama teel a siisu si jàng. Xam ni maanaam affaire de jàng yi nii, xoola, affaire de naafeq la. Te affaire jàng, waaye dama ne la affaire de naafeq la, parce que xamul tax yi ñuy jàngal noonu yëpp ay sóob la. La moo tax jàngaluñ ñu diine? La moo tax jàngaluñ ñu sawaay? La moo tax jàngaluñ ñu gaana, ah, suñuy histoire maam yu baax yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen? Wala boog tey see xaa xamoo éducation bi sax dañ ko war a jubanti. Éducation Sénégal dañ ko war a tabaat texte yi, defaraat ko. Waaw, jàngal ñu maanaam xam nga mbaax ak bonne valeur yi.
Waaw kañ, yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale bàyyiwul dara. Jàngale yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy bu baax bi. Ñii saa waay xoolal lay ga xaw ma lan ay sóob la. Ce sont les maçons, ñoom ñoo fi ñëw gaama la sum waay xam nga ñëw créé fi sos fi gaan teg fi ay yëfu naafeq di jéem a maanaam détourné maanaam suñuy ndaw. Kaay ma wax la nag, dañoo xàmmee ràññee de, yeewu bu baax, macha Allah, alhamdulilah, yeewu bu baax a baax a baax, xàmmee ràññee. Moo tax maam nee la ay jàng dama si teel a siisu, xam nga, xam ne lii yëfu naafeq la. Man xoola seen prière yooyu ñu daan def matin bi, dama daan ñëw maa koy tey xoola toog pour après ñu dàq ma. Su ma dàqee damay def nii génn, te teewul def naa fa 4 ans. Après école macha Allah laa dem, yaa ngi dégg, école macha Allah tamit def naa fa 4 ans. Après si laay doog a dem ay ITECOM ak ay IPG, xam nga lu ma la. Mais dama ne la booy, ñun duñ ay ngaaxa, ñoo leen gën a muus. Bu fekkee seen jàng boobu noonu, ñun dañ koo jàpp lem ko ba mu roo, dugal ko suñu poche. Li si baax yëpp mi ngi fii, waaw. Li si bon li nga xam ni yéen ñu ko forcé, ñun xoola xàmmee nañ ko, ràññee ko, xam bu baax. On est mieux instruit que vous, on est plus intelligent que vous, voilà. Te ay naafeq ngeen. Lii dama ne bu mu amati si réew mi booy, ah, lii bu mu amati si réew mi, dégg nga, bu mu amati si réew mi. Ñu ngi siy alerter état Sénégal na jël ay matuwaayam. Kii gaan man la sumwaay, kii ku yées la quoi, kii du nitu dara. Xaw ma xooñ moo ko jàpp, xaw ma gaan man la sumwaay, ah, waaye fu doom raam yi mooy lan? Ah, lii dafa mus a am Sénégal. Yow ku ñëw gaan man la sumwaay gaan naan day bind di ñu saaga. Quand même, faut respecter les Sénégalais. Dañoo jóge fu metti, voilà, fu doy waar, foo xam ni gars ay bakkan yu dul jeex dañoo wadd, ñuy xaar justice, yàqamti ko, traumatisé ba léegi. Ñu sàcc alalu Sénégal ay milliards, ñu traumatisé, loolu naqari ñu ba léegi. Wala boog fi may daanelee nax mooy xoola tey say maa ngi waxee xool boobu ba léegi, mais si li ma la wax sànq laay dellu. Laxum diina ko wala diin, fii dëkku teraanga la, xam nga. Waaw, yii maam Yàlla rëbb na kuy yee fitna, kii yeekatu fitna la. Mais église catholique, mais respect quoi, église catholique, mais respect, parce que mu tax jamono yee passé bi muy metti, ñoom gis nañ seen taxawaay quoi, ñëw nañ ànd ak askan bi. Kon loolu lu ñuy rafetlu la te duñ ko mus a fàtte.
Défendre Sonko aussi, ah, abbé bi défendre Sonko.
Mu dama moom laa la wax ndax moo tax may la, ah, tey say xamal sa bopp, Yàlla rëbb na kuy yee fitna. Am na ay wax yoo xam ni waru ko, yaa ngi dégg, am yoo xam ni rafetul, dafa rafetul quoi, dafa ñaaw, dafa salte. Xam lu ma la tey say gars, lépp lu mu mës a défendre Sonko nul na, parce que il a perdu le respect du peuple sénégalais. Ah oui, il a perdu le respect du peuple sénégalais. Samay xarit chrétien yu bëri saa waay xoola contacté nañ ma, woo nañ ma, am lu leen naqadi. Xam lu ma la. Kon église catholique, mais respect chrétien yi, ah, ñu baax nañ quoi, am valeur, parce que maanaam même ki nga xamante ni nii njiit la si ñoom, bu juumee sax, ah, ñoom dina leen naqadi quoi, donte ne du ñu génn wax ko, comprendre na. Waaw, kon ñoom ñii ñun dañ leen yàgg ndaw si maanaam respect ak tey ak dal ak nite, xam nga. Waaw, kon kii na bàyyi muy def quoi, xam nga, erreur la nax bu nekkee erreur, ah, bu ko defati quoi. Mais boo ko defatee gaamal la sumuwaay population bi nii état, ah, duñ si sax xaar état. Gis nga, bu ko defaatee population bi, askan bi duñ si xaar état, incha Allah rabbi.
Ok.
Waaw, kon dëgg mooy mujj, ah. Waaw, Yàlla borom xel yi lay waxal. Lépp loo xamante ni nii wax naa ko muy blessé kenn, maa ngi tuub di jégalu. Waaw, ñun ay ndaw laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam nañ, ay soldaaru Baay Ñas, xam nga, dëgg la nañuy wax te Yàlla rek a tax. Waaw, kon ñu ngi tuub di jégalu, maam ñu dégloo ñu ak xel ba ñu dégloo xolaa. Waaw, Sénégal normal gaan baax si ñëpp, gaamal la sum waay développé bonne valeur, bonne mœurs, xam nga, jikko yu baax, sell, set, yiw. Te loolu suñu diine, incha Allah rabbi, si nañuy jaar ba tabat loolu defar ci Sénégal mu normal. Ñu loolu kese nañu bëgg quoi, du leneen, ah. Waaw, kon jàmm si ñëpp, ah, ma la sum waa ji. Waaw, noonu naa fekk yi tous.